Di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Sidi, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Waaw, maa ngi lay fay, di la nuyu man tamit, di nuyu presse bi fi nekk yëpp. Teew fi taw yi, maa ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di leen gërëm, di leen masawu coono aussi, di leen kontaane ci teew bi ngeen teew fi ñëw di jàpp ci événement bi.
D'accord, tey ñu ñëw fekk si la li nga xam ne moom moo di répétition biir Baara Mundi, ngay waajal bis bu rëy foofee ca Casablanca. Lan nga mën a wax tey li nga xam ne moom nga fi def sur scène?
Waaw, tout d'abord dañuy ñaan Yàlla egg ci ak jàmm ajëre, ndaxte waajal moom nit mën na ko, waaye egg ci Yàlla rek moo koy dogal. Donc dañuy ñaan Yàlla egg ci ak jàmm tout d'abord. Ñi ñuy fekk aussi ñu fekk leen ci jàmm, ñun ñuy dem ñu dem ci jàmm, egg ci jàmm, ñibbisiwaat ci jàmm. Yaa ngi ñëw fekk ñu ngi ci li nga xam ne loolu la bis di laaj, mooy répétition, liggéey, créer yu bees pour yóbbul ko public bi nga xam ne moom la ñu fekk Maroc. Je pense que li ci des mooy ñaan rek Yàlla eggal ñu ci jàmm, ñu dóor ko ci jàmm, ñibbisiwaat ci jàmm, incha Allah.
D'accord, Aïcha Diagne.
Alors Sidi, ginnaaw bi ñu la nuyoo, félicité la ci répétition bu extraordinaire bi. Ça te fait quoi ngay dem dëkk bu mel ni Maroc pour une première? Donc liggéey bi ñu fa war a njëkk a def moom mooy communication bi foofu, def fa tapage médiatique. Est-ce que sa équipe teel nañu dem def loolu?
Waaw, teel nañu dem. Bon, Maroc sax, je dirais pas pour une première, dem nañu fa ñaari yoon. Donc bii mooy troisième bi. Donc dafa fekk ni peut-être bi ma doon dem boobu début carrière yi la, boobu début carrière bi la woon. Donc affaire yi demeegul woon nii, mais nag date bi dafa nekk date boo xam ne date bu spéciale la. Ndaxte dama ci ànd ak suma frère, sumay ñaari frère sax je dirais, ah, kenn ki di Matar Diop Subatel, keneen ki di Mario Mbaye, muy Goli Goli Events ak Subatel en collaboration yóbbu Sidi Diop pour ma dem foofu représenter sama dëkk. Parce que dew ma en tant que chanteur, dama dem pour représenter sama drapeau dëkk, muy le 23 mai incha Allahu. Gars yi teel nañoo dem, ñoom Assane Lo, ñoom Moussa Fall, njëkk nañu dem def fa benn 15 jours, nekk ci communication bi, xool ambassadeurs yi, xool public bi, dugg ci marché yi, def lépp. Nii may waxee ak yow nii waa Goli Goli Events, ñoom Khalifa Tafa Diagne, ñëpp ñi ngi fa nekk ci terrain bi di liggéey. Et table yi jeex na, billets yi li ci des bareetul. Foofu may profité lancé waat appel que gars yi nañ dem jënd seen ticket, ndaxte li ci des bareetul.
Est-ce que genre événement yu mel noonu dafay stressé Sidi Diop comme ni mu la stressé woon? Je dis pas stress bu négatif comme bi ngay dem Zénith. Est-ce que événement la bu am engouement comme bi ngay def Zénith?
Non, man nag pour dire vrai, bis rëyatul ci man. Waaw, bis rëyatul ci man, parce que xam naa ni bis bu naree rëy ci man rek mooy man xanaa bëgguma def carrière, parce que bis yi nekk sama kanam moo ëpp. Festival yi gën a mag ci àdduna mi ngi sama kanam, stade yi gën a mag mi ngi sama kanam, Bercy mi ngi sama kanam, Wembley, leneen ak leneen ak leneen ak leneen ak leneen mi ngi sama kanam. Mbër moom boo naree stressé wu ci mbapat moom bul dem arène.
D'accord.
Waaw, bis yi moom bu la naree stressé mooy kon pare woo pour def carrière. Man bis du rëy ci man, parce que xam naa ni li ndaw war a nekk pour nit ñi wuy si la maa ngi ci, mooy liggéey, lucidité, serein, laqatu, nëbbatu, ànd ak samay musiciens di liggéey liggéey bu metti nag.
Waaw, récemment dégg naa la nga def benn sortie, nga wax que ni am nga tournée yoo war a def Europe. Donc ça te fait quoi booy gis artistes yi léegi phénomène bi xew moom mooy boo defee demande visa ñu rejeté la ko? Dal na sa nawle Tarba Mbaye, mu préparé événement ba au dernier moment ñu annulé ko parce que faute amul visa. Yéen artistes yi, est-ce qu'il est pas temps ngeen toog ngeen trouver solution ci loolu noonu? Parce que artiste bu jël ay millions préparé événement, dem demande visa, ñu rejeté ko. Donc jot na ngeen ban xeex ngeen ciy teg pour am ci ndam?
Waaw, je dirais pas xeex, xam nga boo ne xeex rek day xaw a mel ni xam nga. Je dirais pas xeex, mais comme li nga wax, jot na ñu toog ci ñun artistes yi, toog ci waxtaan ci ak ministre bi nga xam ne moom moo nekk ci suñu njiit, ministre de la culture. Jot na ñun artistes yi ñu toog wax ak ñoom, ñu gën a bàyyi àq ak yelleef, parce que comme li nga wax, suma frère may profité di ko masawu ci loolu. Mais nag Yàlla ak dogalam, jàmbeeg pexem mooy li ma ibbee. Nit mën nga jàpp date, mais da nga koy def ak doo ko def, Yàlla moo ko xam. Tarba jàpp na, jaay na ay ticket, engouement bi ñëpp waajal, ñenn ñi sax jënd seen i billet d'avion ba pare pour gunge ko. Ñu dem ba dernier moment Yàlla dogal loolu, looloo gën. Mais nag dañ koy ñaanal Yàlla, lu mu def rek moo gën. Amaana bii di ñëwaat moo dàq bii. Mais quant à leneen li nga wax, war nañu toog, wax nga dëgg, waxtaan, gars yi gën a bàyyi xel ni artistes yi bu ñuy jug di génn, li ñuy fere ci ay millions day bari. Te bu ñu amul visa rek dañuy obligé perte lépp. Waaw.
Sa xaritoo ak Mariasine Meïssa Bigué, jamono yi mu nekk ci ay tuuma, mën naa ni naka nga jàngatee loolu en tant que artiste, ñu teg ay tuuma yu toll noonu ci moom? Donc du ñàkk di nga am dégg-dégg boobu noonu nga mettre à sa place. Yow tey jii nii, ban observation nga am ci loolu?
Waaw, du ma ci xam nga loo maîtriser wul doo ci mën a sori, mais man dama ci wax en tant que frère am, dama koy ñaanal moom en tant que man ak moom ñu xamante di déggante.
Di waxante muy suma nawle. Dama koy ñaanal li may ñaanal sama bopp mooy yàlla na ko Yàlla defal jàmm, yàlla na ko Yàlla dolli sutura, yàlla na ko Yàlla yeggale népp yoon. Donc je du ma mën a xuus ci loo xam ne peut-être maîtriser wu ma ko, mais en tant que nit ak nit mu xam li ma ko yéene, xam lam ma yéene, maa ngi koy ñaanal Yàlla bu mu gis lu mu ragal, Yàlla bu mu dugg ci loo xam ne, Yàlla bu mu dugg ci bunt bu mu xamul fu muy fële, lépp lu mu song Yàlla na ko suñu borom defal ndam. Te moment bii nii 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 nii, Yàlla na ko suñu borom defal jàmm, sutura ak ndam.
Mais Sidi, ak régime bu bees bii nii, est-ce que ça vous fait pas peur, yéen les artistes? Parce que secteur divertissement bi, ku dem ba laal Wally, bàyyootoo kenn. Donc yéen ñi nekk ci milieu divertissement bi, est-ce que ça vous fait pas peur yenn saa yi ngeen ne ñu woo leen ñu mel?
Non, même pas, mais non, pas ay peur, ragal wala dara, parce que ñu ngi ci lu jub. Ah, nit ki boo nekkee ci lu jub doo ragal dara. Man sama kër de, wax dëgg neex Yàlla, aw ma lenn loo xam damay toog di ko tiit wala ma ko stressé wala dara, parce que ñu ngi ci lu jub. Boo nekkee ci dëkk, nekk ci lu jub, nekk ci lu jaar yoon, amul dara je pense que looy ragal. Donc loolu rek la.
Lan mooy surprise Maroc bi? Parce que ñu bëri ñi ngi waaw.
Bari na, bari na, bari na. Je dirais pas diw ak diw ak diw, mais xam naa ni surprise Maroc bi bari na. Am na artistes yoo xam ne war nañu ma gunge.
Waaw.
Dinañu teel a dem le 20 incha Allah, non, le 19 incha Allah ci guddi danañu dem, je sais pas, le 20 danañu dem, orchestre bi danañu dem egg def dernière répétition biir Maroc. Dinañ dugg ci suñuy Sénégalais yi, dinañ saafonte ak ñoom, waxtaan ak ñoom. Bis ba nag danañu gis lu doy waar. Man ki ma yërëm rek mooy ku jëndagul billet ba tey.
Lan la ñu mën a xaar ci son ak lumière ci spectacle?
Yow déjà li nga gis fii doy na la.
Ouais.
Li nga gis fii ci répétition doy na la, n'est-ce pas?
Avant goût.
Avant goût bi doy na la.
Ouais.
Bu ñu eggee foofu nag, loolooy nar a dàqati, ndax morceau yu bari joué wuñu ko.
D'accord.
Dañ ci def code parce que peut-être bëgguñu mu fuité. Mais morceau surprise yu bari joué wuñu ko. En tout cas ku jënd sa billet, Sidi Diop dana la fay ba wisal la. Ndax 5 étoiles pare nañu, Subatel Musique pare nañu, fans yi ak soppe yi pare nañu. Li ma ci gën a neex ci événement bi, dafa bëri ay nit yoo xam ne dañuy jóge Europe di ñëw. Man am na sama ay jigéen, sama ay soppe, sama ay grand frère ñi ngi war a jóge fii, ku ci mel ni sama papa Iba Sey Dekko Ndiaye war a jóge fii dagg seen ticket dem. Ah, am na ñu war a jóge Italie, Paris, Sénégal gii li fi jënd ci ay nit ci ay billets war a dem Maroc dooleel ma, kenn xamul nu mu toll. Maa ngi ñaan fa Zénith jaaroon, Yàlla na fa jaar. Waaw, Yàlla na fa jaar ci barke yonent bi te ñu muurloo ko nag. Donc di profité di encourager suma frère Mario Mbaye, di encourager aussi suma frère, suma producteur Matar Diop. Date bi egsi na ba pare, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm et ñu am ci ndam.
Alors Mario Mbaye mi ngi doogay dugg ci secteur événementiel. Mën naa ne amagu ci expérience bu bari. C'est vrai mi ngi ci showbiz bi, mais amagul expérience ci événementiel. Est-ce que en tant que artiste ak ni nga toll ci musique, dooy tiit ci jeune bu amagul expérience ci événementiel tëgg ko, ak yan conseil nga koy jox ci événement bi bañ a am yenn détails yu ndaw?
Waaw, dans la vie xam nga, qui ne risque rien n'a rien. Fii ñun ñëpp bi ñuy doog a débuter, da ngay ñëw débuter, au fur et à mesure ngay dem ci ngay am expérience. Donc bu ci duggul mënu ko am. Le fait que mu dugg ci di dem, dina ci am expérience. Tey jii bu demee dina xam lan mooy yokk événement, mu xool ko. Par force dina am loo gis, dina am faay.
Tëb rek tëgg Maroc teelul ci moom, ci jeune promoteur?
Non.
Ok.
Non, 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 mooy li ma la wax rek. Qui ne risque rien n'a rien. Yàlla li nga koy ñaan rek la lay may. Nit da ngay rëy bët, doomu aadama da ngay rëy bët, ndax mayub Yàlla yëpp pour jaami la. Donc bu defee lii, bu ñu demee, li ci baax da koy jël tee ko, li nga xam ne moo nekk fay mu jàng ci ngir ëllëg. Comme ma joxe exemple bi ma demee Zénith, réussir na macha Allah. Am na tuuti fay yoo xam ne bi ma ñëwee Sénégalais yi critiqué nañ ma ko, patati li ak lii seen yi dafa bari woon nit li ak lii. Donc bii mooy sama premier événement bu magaat. Bu ma demee, faay boobu ñu ma waxoon dama ci bàyyi xel. Donc day profité ci événement bi, li ci faay mu bàyyi ci xel, li nga xam ne moo ci baax mu continuer di ci liggéey. Et puis ay magam la fi fekk, dinañ ko gunge. Makhtar Diop, ku ne xam na ni 20 ans, 25 ans de carrière ci showbiz. Donc bu ñëwee collaborer ak moom muus na. Donc Makhtar dina ko gunge, dina ko jàppale ci lu bari, te ku seetaan faay di ci am incha Allah.
D'accord. Et pourquoi le choix de Maroc? Ci yow la wala ci ñaari producteurs yi?
Waa, ci ñoom ñaar la.
D'accord.
Ci ñoom ñaar la.
Ñoom ñoo choisir
Waaw, Maroc, Mario moo njëkk dem def sondage bi, gis Sénégalais yi ni ñu ma bëggee. Mu dugg def sondage bi ci marché yi, ci public bi, ñu ne ko wax dëgg Yàlla Sidi gëj na fi depuis 4 ans. Balaa Covid bi ba tey, indil ñu Sidi Diop. Bon, mu ñëw waxtaan ak Matar. Matar ne ko so ok, jeune nga, nañ la jàppale, nañu ànd ñu gungente ñun ñëpp. Ñu dem dóor ko mu daanu, mu demaat, ñu confirmer date bi, nekk ci communication bi. Mais nag boobu ba tey it yéen it wax dëgg Yàlla bàyyi woo leen seen loxo. Mooy la presse sénégalaise, vraiment yéen a ngi ci di ci jàpp bu baax a baax.
Waaw.
Waaw Sidi, am nga rêve? Ban rêve laa am ci sama carrière? Mooy tey jii ci musique, mooy dem ba dem ba, je dirais, parce que du ma jël référence ci beneen dëkk te am fi koo xam ne mën naa jël ci moom référence, muy Youssou Ndour.
Ça quoi.
Tey jii rêve bi ma am mooy dem ba raw Youssou Ndour, teg fii ay sociétés yoo xam ne samay doomi réew, et je pense que loolu mooy réussite.
Macha Allah.
Samay doomu réew dinañ ñëw di ci liggéey, dem ba teg dara ci dëkk bi, sama ay doomi réew di ci liggéey. Du ma jëli Michael Jackson wala may jëli keneen ak keneen, parce que am naa Michael Jackson sama dëkk. Donc sama rêve dund ba raw Youssou Ndour la, am disque d'or, Grammy Award, teral sama waa réew, sagal leen, parce que nu ma mel rek sénégalais la. Ñoom ñoo ma def nii ma mel, ma dund ma nit ba delloowaat leen ko, ndaxte teraanga teraanga rek koy faj. Kon bëgg naa dund ba toll foofu, macha Allah.
Macha Allah.
Bëgg naa ba bëgg, xam nga yooyu roi di mbalax, l'empereur, yooyu xam nga ay wax la rek.
Am na ba pare.
Man dugg bëgg naa ko raw ay roi gi yëpp. Li ko ëpp solo liggéey.
D'accord, aca vas-y.
Waaw, liggéey moo ko ëpp solo.
Waaw Gallo, waaw.
Maa ngi fay.
Yaa ngi dem Maroc, te bu nee Maroc wax Sénégal, parce que dañuy gis ni Maroc mooy Sénégal, Sénégal mooy Maroc.
Dëgg la.
Ñu gis ne suñu doomu réew dañuy dund lu metti foofu, que ce soit côté immigration surtout.
Waaw,
Ndax Sidy tey pare na su demee tëgg le 23 mai foofee ca Maroc, après mu sol dàllam xool jafe-jafe Sénégalais ci lan
porte à porte.
Waaw, loolu nag je pense que Sidi am na staff bu nekk ci ginnaawam, ñiy gérer communication ak ñi nga xam ni ñooy ay kilifaam. Li ma war a def, ñoom ñoo may jug ne ma kaa ñu def lii, kaa ñu def lii. Et je pense que ñoom DJ Yves, ñoom monsieur Fall, Assane Lo, ñi ngi ci liggéey pour bu ñu eggee am yenn tànk yoo xam ne dinañ ko dox, ndax yenn saa gis nañ injustice bi nga xam ni moom la sénégalais yi di dund foofu. Danañu sol suñu dàll ànd ak sama ay kilifa, bu ñu ma ko diggalee, dugg ci sénégalais yi, xool li ñu ñaxtu. Bu ñu ñëwee fii, comme que ñun voix des sans voix lañ, ñu mën ko yeggee doomu aadama yi ngir ñoom ñu bàyyi xel bu baax li ñuy dund foofu. Incha Allah, c'est une très bonne question. Dinañ ci bàyyi xel, man ak sama ay grand ak sama staff, incha Allah.
Gallo, vas-y.
Maa ngi lay fay Gallo, jërëjëf. Allahumma amin. Waaye le 14 juin, incha Allah. Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Événement yi, bon, damay delluwaat rek fi ma jógee. Xam nga woote moom nit a koy def, mais réussite ci loxo Yàlla la nekk.
Dëgg la.
Comprendre nga, réussite ci loxo Yàlla la ne. Dañuy ñaan Yàlla daal lépp lu ñu songale Gallo mon frère, Yàlla defal ñu ci ndam ak succès. Comme ni nga ko waxee, le 14 maa ngi war a dem Mbour. Date bi jël nañ ko depuis 2 mois. Waa Mbour déjà yëg nañ ko ba pare. Donc prévente yi 3000, jour ji 5000, 10 000. Man xam naa Mbour ni ñu mel ci man. Dana neex, dana yëngu, malgré nag ci tabaski la ñuy jógee, dëkk bi dina xaw a manqué xaalis, mais incha Allah da nga ma gunge te di nga gis ni Yàlla dina ci def ndam, incha Allah.
D'accord Gallo, beneen événement ñu rejoindre ko ci mooy Mbacké, juróol na polémique bu mag ak Wally. Est-ce que c'est staff teel nañ jël les informations qu'il faut ci loolu ba xam Mbacké dina am ou pas? Parce que musique bi ngay def moom la Wally di def, donc bu ñu ko bañalee Wally, est-ce que dinañ ko nangul Sidi Diop?
Dañ ko jël, dañ ko jël ba pare, dañoo jël dispositif, dañoo dem laaj ci xool ba pare balaa ñuy jël date bi.
D'accord.
Parce que ki ma àndal muy liggéey, xam nga ne duggul ci daraay.
Waaw,
Waaw, balaa ñu koy def, promoteur bi am na ci aval ba pare, parce que bi mu ñëwee Matar nee na ko demal nga gëstu loolu.
am na ci aval. Ok.
Bi mu demee gëstu ba pare doog a ñëw, parce que promoteur ak ni ko Gallo waxee, dëkk bi fi mu toll, ku yëkkati ay millions am joxe ko avance, dese ay millions, balaa nga ko joxe abu di nga ko dugal ci lu leer.
Waaw, dëgg la, waaw. Waaw,
Donc dem na laajte ba affaire yi confirmé, ba mu am aval bi, mu doog a génne affiche am.
macha Allah, c'est bon.
D'accord. Actuellement lan la ñu mën a xaar ci Sidy Diop venant de ses fans fi nga xam ne nag moom moo di foofee ca Maroc?
Waaw, nañu ma xaar, dinaa leen indil spectacle, danaa way, danañu ambiance, danañu fecc, comme li ma ko waxee léegi rek. 5 étoiles pare nañu, gars yi pare nañu jëre. Lan la gars yi waajal?
Mhm,
Non, gars yi li ñu waajal bari na.
Waa Maroc.
Waa Maroc di leen wax ne xaar leen ñu, incha allah.
Waaw, yaa ma ruube quoi.
Sidi yaramam tàng na lool, xam nañ ci dara.
mhm,
Te nag bu yegsee rek coow li dina bari.
Maas waay.
Waaw, xale la nekk ci yoon di ko doxal.
mhm,
Mu woy mu neex, nit ñi bëgg ko lool, monde entier bëgg ko, di ko sagoo, di ko tiitaroo.
mhm,
Boolewul dara ak wax nag, nekk ci ruqam di liggéey.
mhm,
Te saa bu yegsee nag coow li bari. Loolu Yàlla dogal na ko.
mhm,
Dama ne kii du saxayaay, kii kemb la.
mhm.
Mais dama mais ñaata sabar nga yóbbu?
Loolu la Yàlla dogal. Dinañ yóbbu 32 000 sabar.
Loolu foo koy tëggee?
Waaw, ma xool ban vol lay dugg.
Air Sénégal du ko nangu.
Barka Mouhamadou Rasulullah, duñ ko nangu.
Non, dafay dugg de. Jéggi misaal xam na li may wax.
Damay ragal xoola, damay ragal avion bi dem ba jub, ñu ibbi palanteer yi, tëmbal.
Tëmbal sabar.
Tëmbal 30 000 yi.
Alors Sidi, peut-être ñu tëj ak partenaire wala sponsor yi nga àndal ci kii Massa, c'est bon. Ñi nga àndal ci liggéey bi, ñu remercier leen, les sponsors ak partenaires yi nga xam ni peut-être ñi ngi ànd ak yéen. Donc woo aussi partenaires yi peut-être ñu ànd ak yow.
Waaw, loolu nag Loolu nag moom, je préfère bien ñi nga xam ne ñoo ci doon liggéey.
Remercier.
Xam nga man moom ci répétition yi laa nekk ak musique bi. Loolu ñoom monsieur Fall, je pense que ak waa Goli Goli Events ñoo gën a placé pour tontu ci affaire boobu quoi. Ah, parce que ñoom ñoo demoon di lijjanti sponsor yi ak affaire yooyu.
D'accord.
Yeah.
Kon c'est bon, sant nañ la, gërëm la boy.
Man it gërëm naa leen, maa ngi leen di jaajëfal gars yi, kontaan naa trop ci teewaay bi. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm. Ñu ngi leen di masawaat coono bu baax parce que gis nañu artiste bu xewle barki Demba Ndiaye, mon frère Tarba bi mu xewle ni ngeen ko defee, Waale ni ngeen ko defee, Pape Diouf buy jóg ni ngeen koy defee, képp kuy jóg rek ni ngeen koy defee, dem jàppale ko, def ko seen ay contenu pour nit ñi yëg événement am. Donc yàlla na Yàlla fay leen yéene, Yàlla defal leen jàmm. Kontaan naa. Lendemain tabaski ñi ngi jëm Mbàkke Jëre le 14 juin, ñi ngi jëm stade Caroline Faye bu Mbour Géej. Nañ ñu xaar ànd ak Mohamed Diouf Holding Events. Le lendemain tabaski ñi ngi ànd ak Naar Ñang production dem foofu ci stade bu Mbàkke. Na ko ñëpp waajal, incha Allah. Rendez-vous le 23 mai, Sidi Diop dana ñëw en live béggal leen ba ngeen bég. Yeneen surprise nag nañ ci def code ba le 23 incha Allah.
Jaajëf gars yi.